Mbokk yi, bi ñu leen nuyuwaate, ziyaaraat leen bu baax a baax rek, incha Allah rabbi. Kon ñi ngi ak yéen ci guddig fukkeel ga, incha Allah. Sëriñ Souhaïbou nee na ku ci julli maanaam ñeenti rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci Fatiha ak ayatul kursiyu, te moo di Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum ba mu jeex benn yoon, ak inna ansalnaahu 12 yoon, inna anzalnaahu fi laylatil xadr 12 yoon. Bala moo jógee fa mu ko doon jullee, dees na ko jéggal bàkkaar mi njëkk ak yu mujj, te dees na ko bindal itam, maanaam dees na ko bindal itam tiyaabay 50 nit yu ñu nangu seenu jàmm, ak tiyaabay 70 nit ñu dee ci jihaad, des na ko bindal. Mbokk yi, kenn ku ne xam na ne ñun ñëpp njëgalu Yàlla la ñu wër, ndax àjjana la ñu bëgg. Dee ci jihaad itam, ku xam dee ci jihaad dara ji mu amee, xam nga ne bëggoon nga ko, ndax mooy ñi nga xam moom dañ leen suul noonu rek, ajuwul sang, ajuwul dara, ndax ci laab ci jihaad la ñu dee. Dañuy jël seen bakkan ak seen alal lépp jaay ko Borom subhaanahu wa taala. Ñoom rek la suñ Borom mos wax ni jëf leen lu leen neex, lu ngeen defati neex na ma, waaye tax na mënuñoo mooy suñ Borom. Ñoom nag mooy ñi nga xam dañoo jëloon seen lépp jox ko Borom sant, jébbal ko ko. Kon képp koo xam ni julli ay rak mën naa tax nga bokk ci ñooñu, suñ Borom boole la te fekkoo ko ak loolu na mu tare woon, nga xam ni joxe bakkan moo ko doon may ak alal, tuur sa deret. Tey nag ñu wax la ay rakka yu gàtt ne la boo ko defee suñ Borom mën na la ko may. Kon nag mbokk yi, loolu ëpp naa sàggane, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, te moo di guddi fukkeel gi, incha Allah rabbi. Di leen jégg lu baax te leen tubal nag lu ci jub ñu xam ni Borom subhaanahu wa taala, lu ci dëngeen ñoo xam ne ki leen wax matut. Yàlla nañu Borom defal ko rek jàmm, barke Seexul Xadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.